Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi may bëgg a wax nag, maa ngi koy jégalu bu wér, tuuti naa ci trop pour wax ko, mais Cheikh Tidiane Cissé, dama dégg nga ne Ousmane Sonko boole mu wax ne nañ ko tëgg, yow danga ci ragal ndax sacrifice la. Man ma ne loolu du dëgg, tëgg ay bool du sacrifice. Ku xam Saalum, céet bu amee, kër ga ñuy muuree xale bu jigéen bi dañuy tëgg bool, kër ga muy dem sëy dañ fay tëgg bool. Kon tëgg bool du sacrifice. Deuxième bi ci topp mooy yow bëggoon nga nekk président Gambie, Yàlla dogalu ko, ndax Gambien yi xëy na ay nelawkat lañu sax, waaye yeewu nañ ci si sa boor. Yow xam nañ ne yow mënoo jiite Gambia. Bu ci topp, Ousmane Sonko, discours yi muy def, yow discours yooyu noonu fa muy jeexalee sax mënoo, fa muy tàmbalee sax yow mënoo faa yegg, mënoo am dégg-dégg bi. Ousmane Sonko du Ousmane Sonko bu Sénégal, Ousmane Sonko bu Afrique la. Man damay faral di wax ne bu fekkoon ne nationalité dañ koy jënd, man damay dem Sénégal jënd nationalité sénégalais, nekk sénégalais 100%, fu Sonko wootee ma wuyu ko. Bu ci topp, Ousmane Sonko discours am bi dafa am lu des. Gis nga Sonko bi ñu ko arrêté, mu bañ a julli ji jumaa, si diggante bi mu génne ne nañ tëgg bool yi, te tëgg bool yi ku ne xam ne ne mos naa am ca jamono, ku gëstu ku ne xam ne tëgg bool yi am na France, am na Égypte. Bu ci topp mooy bu fekkoon daf neen vendredi bii di ñëw, comme bee dañ ma ko aaye woon julli ji, bii di ñëw képp kuy dem na nga takk kaala gu ruus, kaala gu xonq, konoon di nga gis ruus Lat Menge ba Kusaanaar wala ba Kucaare, di nga gis laa la wax ruus Kër Seex Taal, Njonnen ba Gulump di nga ko gis, wala ba Paal, ñëpp dinañ def ruus. Gis nga taal bu Yàlla taal, sànni ci matt gën nga fay ko. Gis naa ne toujours boo génnee, boo nekkee ci plateau yi rek, dangay bëgg di xas Ousmane Sonko. Man nag dama la nawoon ndax jamono bi la Pa Ousmane Diouf, suma mag yu baax ji, di interview, dama daan follow, waaye bi ma demee ba gis ne yaa ngi dugg ci yu ñàkk fayda, di wax ay sullaki, ay dambalaki, ay data, nit ñi di la follow, looloo la may bës sax. Ndax bi nga bëgg a nekk président Gambie amuloo bës, kenn topp la, kenn salaanu la. Waaye bi nga ñëwee Sen TV ba di wax ci mbiri bajo, ci nga commencé am follow, ndax booy bëri loolu la neex, ndax fii ku nekk ci waxi taat nit ñi follow la.